Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbokki soppe yi, ñu ngi delloo ay kàddu yi jëm ci yéen ak mboolem jullit yi nga xam ne ñépp jëf nañ ci bii bés, muy bis boo xam ne yàllay kese la, muy bis boo xam ne ay jëriñ kese moo fa doon wàcc, muy bis boo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla boole ko ci bis yi bi gërëm. Di feeñal suñu mbégte ci bis boobi jàll, waaye di jaajëfal mbooleem ku ci def sa alal ak ki deful, waaye ki féetewoo déglu tey jariñu. Ñu ngi jaanal ñëpp Yàlla dolli leen jàmm. Mbokki jullit yi, jàll na bis bu dul dellusi, bis boo xam ne duutu dellusi. Lu ca waay defoon ci lu baax raw nga ba faw, ndax boobu bis dem na te duutu dellusi. Ñu sant bu baax a baax a baax a baax suñu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne lu baax lépp lu ñuy am waxtu ak wér ba di ko bàyyi xel rek suñu boroom la. Ab jaam nag bu yëkkatee dara mu jub, sotti ci anam bu neex boo xamante ne ñëpp gërëm nañ ko, na dellu ci boroomam sant ko. Dañ doon julli di ñaan Yàlla suñu boroom suturaal ñi ci suñu bis bii. Nañ leen delluwaat julli di ñaan di sant Yàlla ci ni mu ñu defalee lii jàll, ndax nekkul lu yomb. Kon ñi ngi jiital ci sant gi suñu yaay Maam Buso, di ñaan ñëpp ñaanal ko ndeysaan, waaye di ñaanal yaay yi nekk ci groupe bi yépp, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg, ndax ay gone lañ yu dajaloo fii rek, waaye mag ñaa ngi ci biir di xàll. Ñii dañuy yëkkati seen kàddu, ñii di jaar ci suuf, ñii di bàyyiloo xel li ñuy dox, te ñooñu jiitu ci mbir mi. Kon nañ ñaanal mag yi nga xam ne ñoo nekk ci biir groupe bi, mu mel ne yaa Rabiya Siise, yaa Maam Busa Saaw, ñooñu ñëpp ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sàmm leen. Mbokk yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi, muy soxna Ulay Kulibali, soxna Ndey Juuf, comptabilité yi nga xam ne ñoo àndoon ak social, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy amira yi, adjoint yi, ak ñi nga xam dañoo toppoon ci seen ginnaaw di leen dimbali, ndax mbir mi kenn rek mënu ko woon. Waaye di sant ci ndimbalal Yàlla yi leen Yàlla may ba lii tey jaar ci yoon woo xam ne kawe na suñu njort. Te ba ñuy ñaan dañ doon wax Yàlla nañu Yàlla may bis bu kawe suñu njort, ndax Yàlla rek moo ko man. Ñu def fa liggéey bu rëy, liggéey boo xam ne ku ne war na leen a bàyyi xel. Képp kuy yewwoo ci groupe soppe yi war ngeen a bàyyi xel groupe bi nga xam ne ñoo nekkoon ca organisation ba. Di sant bu baax borom togg yi nga xam ne ñoo newoon ci waañ bi, ndax waañ dafa metti, tàng teg ci, waaye nag am ay jafe-jafe yoo xam ne jigéen ju ne dana koy dund, waaye loola ñoom da leen a teggi. Amuñu benn jafe-jafe, séddale ba sédd ñi nga xam ne ñi ngi ci mbedd yi, muy palaas yi sax, bool yeeg teraanga yi da ci doon dem. Kon bis boobee dem na te dootu dellu si, waaye lu mu yóbbaale def te Yàlla tax. Def te Yàlla tax nag amul fay lu dul fay borom bi subhaanahu wa taala, waaye luy fay rek moo la tiim. Kon Yàlla nañu ko Yàlla may. Di beral spécial sëriñ suñu nijaay. Li tax ñu mujjee ko mooy dañoo amul fayam ñun soppe yi. Góor a gi ci biir góor ñi Muy jëf-jëfin yoo xam ne man koo ànd ak i soxna te kenn du mer. Muy sëriñ. Sëriñ a ngi ci yoon wi te du geesu, bëggul dara, lekkul, naanul. 3 fan place biñ koy defee fa la fanaan, 3 fan ngir bis bi. Avant loola sëriñ a ngi ci bis bi, wéet ci lool, waaye moom mi ngi wéttali ko ndimbalal borom bi. Kon yal na ko ko Yàlla dollil incha allah. Mbokk yi, nañu ko ñaanal ñun ñëpp, képp ku dégg kàddu yi na nga ñaanal sëriñ Sey, Yàlla sàmm ko te aar ko te guddal fanam te yëg ne li muy dox ci yoon wi yal na ko Yàlla yëggaleel. Nee naa leen la fa nekk lépp suñ ko dajale woon gëmm jox ko ko, ku ko dégg dina ne yeyoo na ko. Waaye kuy liggéeyal Yàlla nag moom payig suñ borom rek lay xaar. Jëf ja rafet na, maslaa ba ak jëflante ya ak soriwaay ya lépp sëriñ ma ngay dox. Amira yi ñëpp ak adjoint yi, soxna Ulay, soxna Ndey Juuf, ñëpp xam nañ taxawaayam. Te am na yenn mbir yoo xam ne góor a ko attan, moom dafa nangu lépp. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp rek Yàlla dolli ñu jàmm, gën ñoo góorgóorlu, waaye ñi tegu ci li ñu nekk te xam ne ñoo ngi ci dara, waaye dara la joo xam ne xeex ba muy seytaane, yal nañ ci Yàlla musal. Groupe bi yal na yokk ba jëm ca kanam a kanam a kanam, ñi ko ŋàbb dem ba am ci résultat yu mag a mag ci jihaad ci yoonu lislaam, ndax lii bokk na ci jihaad. Ñi nga xam ne ñooy indi yére yi, ñi nga xam ne ñoo joxe, ñi nga xam ne ndox yaak lépp lañ gis, waaye ku nekk Yàlla ngay xaar fayam, yal na la ko Yàlla defal. Mbokki jullit yi, di nuyu ñëpp, di jaajëfal Abu Fatima tamit gis nañ ko fa. Kon mbokk yi ñëpp kenn manquéwul. Ñi nga xam ne amoon nañ yéeney teew te teewuñu, xol ya ak xel ya yëpp nga woon ca biir saal ba. Incha allah ñu ñëw nag ci soxna Fatima Lo bu Touba. Soxna Fatima Lo bu Touba, rakki jàmbur, ku ne xam ne ne wér ga demeewul noonu, mook toomaam bii di wax, waaye dafa dimbandikoo suñu borom subhanahu wa taala ba bis boobee lam ca def mi ngi tegee, ñëpp a ngi koy déglu, mu doon njariñi kese. Seyda du gàntal, du wax, waaye jëf rekk lay def. Kon yal na Yàlla rafetal ay jëfam te nangul ko ko, fayal ko boppam. Waaye demoon nañ ba defee ne sax conférence boobu du ko def. Bu ñu ñëwee ci suñu mbokk Seyda Ndeye Fatou Fall, suñu mag, suñu référence, ndeysaan, mu nekk kero bis bu tiis ci moom, ndax mbokk mu génn àdduna te jege ko lool, nga xam ne doyoon na ko sëkk ngànt. Waaye Seyda dafa ñëw toog, xam ne ku dem dem nga, waaye ñun ñi ci topp nañu fagaru dolli ci liñ doon def, waaye ñu arrière ci lépp lu ñu nekkoon ci njuumte te neexul borom bi. Mu daal di yëkkati kàddoom moom it wax la nga xam ne muy wax ju rafet, moom it mi ngi fi. Ñooñu dañoo mat a ñaanal Yàlla may leen wér, ndax ñu yàgg fi, lu am solo la ci yoon bi. Ka nga xam ne moo nelaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbokki jullit yi, foofu lim ñuy jàngal mooy ku matal dem, te ku ne ak sa numéro, Yàlla na yeex, waaye Yàlla nañ ko fekke at yu bare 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 bari te rafetu fekkiin, rafet ay jëf, di xalaatandoo ay jëf yu rafet yuy doxal yoon wi. Waaye Yàlla mu raxas suñuy xol, gëmloo ñu ko moom rekk te duñu ko bokkaale ak kenn. Ku ko wéetal mu wéetal la, ku ko kennoo mu kennal la, ndax li mu yor du jeex. Ñun amuñu dara, xamuñu dara, mënuñu dara, waaye moom mooy ki am lépp, man lépp, xam lépp. Kon delloo ko sa bopp mooy sa njàmbaarte, ndimbalam ci nga mën a dox ba am li nga bëgg. Soo ko fi bàyyee doo nekk dara. Macha allah, maa ngi juum ci soxna Fatima Lo bu Touba, waaye soxna Fatima Lo bu Dakar lañ ci jublu. Macha allah, rek jàmbur, yal na ko Yàlla sàmm te aar incha allah. Ku ko dégg rek nga xam ne moom lañu ci jublu incha allah.